Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Nekkoon deuxième vice-président chargé de communication ci régime bii di jeex te président Idika jiite woon ko. Waaw, processus électoral bi dafa am ñu ni am na jafe-jafe, mais ñun jàpp ñu ni dafa am jafe-jafe, parce que fi ñu war a dem rek lañ dem, parce que ku nekk xam na ni garage compétence transférée la di patrimoine communal. Ñu doon ko jox sous-préfet toujours bi mu fiy fekk ngir mu dinu teg ci aw yoon. Ñun nag amuñu benn problème ci li nga xamante ni si moo tukkee ci convocation yi nga xamante ni si moom la sous-préfet defoon ginnaaw bu ñu amee 10 candidats yu déposé seen candidature. Sous-préfet convoqué na ñëpp, autorisé kenn ku nekk nga ànd ak ñaari nit, ñu ànd ak ñaari nit ñu dem. Ba ñu demee tam, sous-préfet ñëw nuyoo, laajte ni ndax candidat bu ne ñëw nga yaag sa ñaari nit, jóg leen taxaw. Ci point boobu lañ tàmbalee. La ca tukkee lépp teg laaj na kii doon candidat lan lay am, mooy da ngay am minimum 30 ans, am transport en commun, dëkk ci biir commune bi, daal di am juróom-ñaari carte yoo xamante ni si renouvelé nga ko, nga xam ni lu mu néew néew di nga def 7 at ci regroupement bi. Biñ jàllee point boobu, ñu laaj kuy voté looy am, ñu wax ni carte ngay am. Regroupement bi nag, presque 40 ans, élection yi fi am yëpp ci carte lay amee. Ñun du de dara lu ñu sous-préfet sosal, ñoo sosal suñu bopp. Lum ci mënti doon da ko jàllale par point ak majorité. Mu mel ni kon gis nañu candidat yu ànd ni quatre lañu, d'accorduñu, am nañu droit ci ñàkk a d'accord, mais defe naa ni démocratie majorité la. Ñun rafetlu nañ ko, yeneen candidat yi ci des, six yi ci des yëpp d'accord nañ ci la fa tukkee. Kon loolu mooy li nga xamante ni si ñun moom rek la ñu bëgg a jàllale, parce que wolof dani miim du ragal dindi tuuma la, te dafa am ñoo xamante ni si suñu ay nawle lañu, ñu bokk toog fas dara. Le sous-préfet de Ndam, ñu di ko saluer, moom balaa mu ñuy wax quoi que ce soit, wax na ni jokkoon na ak préfet de Mbacké, jokkoon na ak gouverneur de la région de Diourbel, yi woo nañu ñin war a woo, police a ngi toog, gendarmerie ngi toog, premier magistrat de la ville ndawam a ngi toog, ñu tënk li ñuy tënk ba juboo ca. Kon buñ fa jógee, ku wax ni d'accord ca di tuumaal sous-préfet bi naan dafa def li ko neex, ñun loolu xamuñu ko. Waaye tey ñun problème bi ñu am mooy suñu xel dal na ci lii, parce que li ñu jëkk a constaté mooy problème mu carte yi nga xamante ni si moom lañ doon contesté, te regroupement bi ku ci bokk moo la ciy boole. Bi ñu demee, candidat yooyu nga xam ni ñoo doon wax te ni ñeent la ñuy ànd, kenn ci ku ànd ak deux accompagnants yi la sous-préfet mayoon, ñëpp dañ leen a génne parce que indi wuñ fa ñu bokk ci regroupement bi. Donc kon loolu ñun ñu marqué ci benn point. Li ci des, wax nañu ni Idika dafa yor ab registre am di jaay ñu ko neex. Ma waxoon leen ci kanamu sous-préfet ni leen de 2019 à 2024, fichier bi di plus de 20 personnes doonu fi nouveau ADRA. Loolu defe naa am na tey leeral gu ci am, parce que le président commission transport bi nga xam ne moo leen dajale woon tey pour wax leen li tukkee ca ndaje ma keroog, mooy que dimanche dinañ tàmbali pour defar carte yi nga xam ni dañu ni woon amul signature. Li ko sababoon ku ne xam na ko, parce que le président Idika dafa tawatoon. Léegi nag loolu d'accord nañ ci ñoom ñëpp que carte 2023 ci la ñuy dem élection. Carte boobu, sous-préfet wax na président Idika que nañu ci ubbi ab commission du 15 au 5 pour que nga signé ko yaag sa secrétaire pour mu mën a jàll. Loolu d'accord nañ ci. Kon ñun amatuñu benn problème. Mais li ñu ciy dolli mooy tey ñun mënoon nañu nekk ci devant le sous-préfet di contester ay candidature, parce que koo xam ni carte grise su oto buy daw ci garage bi nekkul ci sa tur, musuñu la fee gis nga wàcce fi nombre wala nga yabe ko fi, am nga carte kese rek ñëw di ko xëccoo. Regroupement bi du ay caaxaan yoo xamante ni si dañu koy teg ci ay falaa falaa. Loolu mooy li nga xamante ni si bëggoon nañ askan wi dégg ko. Defe naa processus la boo xam ni tënk nañ ko. Le sous-préfet war na ko rendre compte son préfet, gouverneur, ba ci ministre de tutelle bi nga xamante ni moo fi nekk ak ministre de l'intérieur. Kon mbir la moo xamante ni si tënk nañ ko ba mu jàll ba pare, ci loolu la ñu war a dem. Assemblée bi le 28 la, signature carte yi du 15 au 5 la, datu élection bi le 12 la. Loolu lépp tënk nañ ko ci kanam autorité yi ko war a fekke. Ba loolu defe naa ni Lu ñuy jàllale la loo xamante ni si kenn mënu ko contester wala ñu ciy dellu ginnaaw. Pape Balla, ñoom li may dégg ñuy wax bilan wu 2019 lañ ñuy wax. Loolu waxoon nañ ci ba dem ci élection ba Idika gagné woon ba toogaat mandat. Li ci des nag, Idika tenir na le 28 pour leeral askan wi 5 ans yi li ci xewoon. Loolu ñun duñ ci anticiper dara pour di ci wax kenn dara. Ñun daal suñu candidat mi ngi nii di président Baye Ndoye, ñu war ko defal programme, mais bilan le président sortant lañ koy demandé. Ñun ñu ngi koy xaar, woote na le 28 pour def bilan. Loolu ñun amuñu ci genn yàkkamti, ñu ngi koy xaar. Da nga maa déggul, dama ni carte bi président Baye Ndoye mii 2003 2023, président Idika dafa feebar, talul woon signé ay carte, mu joxe woon cachet ñu def ko ci, mais le sous-préfet nee na cachet bi doyut. Moom laa la ni ubbi nañ commission boo xam ne du 15 au 5 janvier, carte 2003 woowu ku ko am, 2023 woowu ku ko am, moom ngay voté. Mais du 15 au 5, personne physique yaa koy indi, kenn du ko yóbbante. Président Idika toog ak secrétaire bi, ku nekk signé ci carte boobu la ñuy dem élection. Loolu juboo woon nañ ci.
Ñoom dañuy faral di yëkkati ay kàddu.
Engagé wuñu ñun. Nee naa la bilan 2019 la, loolu waxoon nañ ci ba pare. Loolu après la. Ñun xawma ku ciy wax, mais ñun waxuñu ci. Ñun li ñuy xaar mooy lii. Dolli nañ ci nag ni président Idika tey ku mu doonoon sa wayjur wala sa mbokk ak ñeewante ngay am ci moom, mais du taxawu. Fi mu ne nii ñi bëgg a bëre, bu fekkee danoo ñeme, Baye Ndoye ngi nii, moom la ñuy bëreel. Bëreetuloog Idika, Idika pare na, kii la ñuy bëreel, bëreetuloog Idika. Loolu ay njaftuwaay la ak i nangam. Bilan di 2019 lañ fi bëgg a indi, di ci indi ay conneries. Ñun loolu doxuñu ci, pare nañ ci loolu, won nañ ko ginnaaw. Li ci am itam mooy garage bu toll nii, ñi fiy rang am candidat boo xam ni dajale na 1000 membres yoo xamante ni si ay alu Dakar la ñu yor, bëgg ni dina leen ubbil ca jumaa ja, ubbil leen ancien garage, ubbil leen rond point pour ñu yàq li mbooloo mi bokk. Loolu duñ ko xaar. Si itam compétence am mooy garage bi. Ñëw na fi tey, woo na candidat yi, laaj na leen kenn ku nekk sa représentant, joxe nañ seen ay photocopier ñi ci d'accord, laaj na leen ni seen caution fii ba demee à 18 heures, ku indiwul sa caution, tu n'es plus candidat. Loolu aussi moo ci tukkee.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.